Auzubillah, bisimilah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, yéen ñi nga xam ni yéen a safoo seetaan seen chaîne internet di SBT Média, di ziar bu baax, di jiital ci ziar bi sunu xalifa sëñ Mountakha Mbacké El Bassirou, du ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Abdul Karim Mbacké, du ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp, rawatina ñi nga sunu mbokk internet yi nga xamante ne yéenay safoo di seetaan seen site SBT Média TV. Di ziar bu mbokk taalibe yëpp, di wax ni tey nag ñu ngi seen émission ëttu Zikrullah. Tey ñu dalal ci koo xamante ni Baye Fall la, di sunu jëwriñ, di sunu kilifa ci yoon wi nga xamante ni ci lañ ne mu yoonu Zikrullah bi, di sëñ Mbaye Aba Baye Fall. Kon xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo nuyoog Baye Fall, su noppee daal di nuyu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñooy seetaan seen site internet. Bisimilah sëñ Mbaye.
Ci Yàlla la ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah Fall. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokku taalibe yi. Ginnaaw bu nu siyaaree Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou, suñu borom dolli ko yàggal te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Cheikh Fall Jëmb, xalifa général Baye Fall, suñu borom gën koo yàggal te wéral ko. Di siyaar sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Abdou Lahad Fall mu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, ñaan suñu borom dolli koo yàggal te wéral ko. Di nuyu kullu Baye Fall, di nuyu murid yëpp, bàyyi woon kenn, ñu ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf sëñ Mbaye ci nuyoo bu am solo bi xamante ne nuyoo Baye Fall gi am na solo, ak nuyoo gi nga xamante ne nuyu nga ko mbokk taalibe yi, rawatina sa wasila mu sëñ Abdou Lahad Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu ko defee dañuy tàmbali émission bi rek jëm ci waxtaan bi nga xamante ni moo waral tey ñu dalal la fi. Bëggoon nañoo xam kan mooy sëñ Mbaye Aba Baye Fall.
Waa kay Baye Sidi, maa ngi lay nuyu bu baax, di siyaar bu baax a baax seen daara ji nga xam ne fi ngeen ma dalal, di ci am mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Ginnaaw bu nga xamante ne nii jóge nañ ci turu Yàlla wi, maam dañuy santaat bu baax, ndax Mbaye Baye Fall moom day benn jëm boo xam ne li yittee mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye it bunt bi ci ëpp solo muy ñu fas ko yéene aw ci keppaarug maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom mooy suñu borom ci lépp. Mbaye Aba nag moom jëmm la joo xam ne Bambey la juddoo, waaye Ndakaaru la màggee, fi la xàmmee, fi la tàbbee ci waaru Baye Fall. Doon koo xam ne dafa jaar ci Serigne Saliou Mbacké, jóge fa it ne ci sikar si, Yàlla boole ma ak mbooloo ma ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi. Waaw, moom daal mooy donga buy sàkku ngërëm. Waaw, donga boo xam ne nii sëriñ bi yitteem. Waaw, bu ñëwee ci kuy sëñ Mbaye Aba, Mbaye Baye Fall a ngi noonu Fall.
Waaw, comme dañ ne sëñ Mbaye Baye Fall, te ku ne Mbaye teg ci Baye Fall, bëggoon nañu xam maanaam lu waral Mbaye Baye Fall gi, Baye Fall gi maanaam turu Baye Fall gi lu ko waral.
Waaw, turu Baye Fall gi moom xëy na turu Baye Fall moom nekk na tur boo xam ne woyof na lool, bari ci gémmiñ, waaye nag maanaam xëy na sori na ci biir. Waaye nit ki xëy na li nga bëgg yéene koo doon, di ko sàkkoo doon, sun borom mën na la ko xëccal ba nga doon ko. Bi ci topp nag doy na sëkk ñu ne sëñ Abdou Lahad Fall mu sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar mooy sunu wasila. Doy na sëkk ci ñu ne Baye Fall lañu rafet ci njortu, ndax ku xam Cheikh Ablaye Fall Ndar xam ki mu doon ci maam Cheikh Ibrahima Fall, defe naa la mu wuutu Cheikh Ibrahima Fall ci xilaafam amul kenn ku ko wuutu, donte Cheikh Ibrahima mooy xool na ko neex mu doxalee ko ay mbiram. Bi ci topp it nag ñuy yëngu ci turu Yàlla, maanaam gëm ko ne ci li mu laaj lépp ñu ciy góorgóorlu ci jox ko wàccuwaay boobu, muy ci dëggu, ci jubal, ci sellal, ci góorgóorlu, waaw, ci biir ak biti daal ñu ciy jaayante. Bi ci topp it nag yor kuréel mbooloo topp suñ ginnaaw ñuy yëngu ci sikkar si, foofu lañ ko teg. Waaye di sàkku jikko yi Baye Fall war a làmboo bu dëggu, Ñu ngi koy sàkku ngir sëriñ bi wéral ko ci suñu jëmm yi ngir Baay Faal gi mën a wér. Waa kay, waaw.
Waaw, jërëjëf, ndax loolu moom soññe la gu am solo, rawatina sunu jëmm yi ak képp koo xamante ne rek tout tànk nga nekk ci yoon bi. Bëggoon nañoo xam Mbaye lan moo ko dugal ci Zikrullah.
Waaw, man li ma dugal ci Zikrullah yëfi suñ borom la, ndax xam nga tur yàlla wi nekkut loo xamante ne nii képp ku jóg rek suñ borom cërale la ko. Dañuy wax ne li yàlla bind la muy bari bari bari, doomu aadama rek la ci may mu mën a wax laa ilaha illallah. Waa ci biir laa ilaha illallah yi dafa am ñum cërale ñu mën koy yëkkati di ko biral ci kaw. Waa ginnaaw bi nag ba mu ci boolee dañuy dollee santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ba ñoo nekkoon dongo yi Serigne Saliou, te xam nga ku nekk ci daara Serigne Saliou noo def di nga yëkkati. Waaw, di nga yëkkati muy kuréel yi ñu daan yëkkati ginnaaw timis jëm gee, nga xam ne ay xasida lay doon. Bañ fa jógee it ñëw, yàlla dogal dox nañu àdduna, waaye diirub ñuy dox àdduna defaru Serigne Saliou du yàqu. Maam sunu pas-pasu biir yëpp maam si karsee ci nekkoon, ñu ne ci góorgóorlu. Yàlla dogal am benn jamono daara yi Serigne Miqdaan Mbàkke, maanaam fee ci Corniche Géejawaay, yàlla dogal na fay dem jëwrin amala ndeysaan, moom moo nekk jëwrinu sëñ Miq, daan ñu wax naan ma mbay yow del sikar ndax mën ngaa sikar. Mu ci góorgóorlu di nab nabi. Ginnaaw bi it ñu taxawal daara joo xamante ne nii mu ngi tuddoon Fulkul Masxoon, sëñ Koso Mbàkke surtout borom Daarul Muxti moo ñu joxoon tur boobu. Ñu ci daan yëkkati saam dégg daaj nii, di ci góorgóorlu di ci góorgóorlu ba sëriñ bi defal ñu ci tawféex, ñu dox ba agsi ci fii ñu ci agsi, nga xam ne loolu mooy sababu Mbay Zikrullah bi.
Loolu kàddu gu am solo la, ndax ku ne Zikrullah wax loo xëy ni maanaam comme ni nga ko waxee, du képp koo xamante ni rek day jóg def ko, te képp koo xamante ni war da nga koy def tamit am na lu mu laaj ngir nga mën cee am yoon boo xamante ni sunu borom dina la jàppale ci lépp lépp. Waaw, bëggoon nañoo xam tamit maanaam lan mooy Zikrullah, maanaam ci ñi nga xamante ni dañuy seetaan ba pare di dégg turu Zikrullah rek. Am na si ñoo xamante dañuy dégg turu Zikrullah, am na ñu koy def sax ñoo xamante ni xamuñu lan mooy Zikrullah dëgg. Zikrullah mooy lan?
Waa kay, xam nga bu fekkee milieu bi nga xam ne ci la ñuy yëngu da cee bari ay façon yoo xam ne ba léegi fekkantewul ak jëmmi Zikrullah, ndax woya ngi ci, ay olofal a ngi ci, waaye tudd yàllaa ngi ci. Waaye bi ñu waxee Zikrullah nag wax na boppam, mooy tudd yàlla, mooy laa ilaha illallah, nga xam ne day dàq di saxal. Waaw, day dàq lu bon di saxal lu baax. Ginnaaw bi it dañoo généraliser lépp rek dugal ko ci biir Zikrullah, ndax kii woy sëriñ bi léeg-léeg mu dugal tur yàlla, kii olofal léeg-léeg mu dugal tur yàlla, nga xam ne maanaam kon ñoom dañoo boole lépp rek muy benn. Waaye laa ilaha illallah maanaam képp koo xam ne yàlla dogal na nga koy saxal, li tax ñu naan Zikrullah, da ngay dégg sa am dégg daaj ndaamal daaru yi ngay dégg nii, laa ilaha illallah birit la tey ak yeneen turu yi maam Zikrullah yërmande, eeru yërmande yi nga xam ne maam boo ko saxalee dana dem ba yeeli nelaw ci nit ki te muy suñ borom, ba loolu yeewu maam mu am connexion digganteem ak suñ borom, maanaam ba mën a sax daanu di yuuxu. Loolu mooy Zikrullah. Léegi nag nit ki lu mu yëgul mënu ko yëgle, nit ki lu mu yëgul mënu ko yëgle. Yow mi koy tudd ngir nit ki mën koo yëg, yow yaa koy njëkk a yee ci sa bopp mu yeewu ba nga yëg ko, nga xam ne boo ko tuddee diirub fa mu jógee ci yow la jëm ci ki koy déglu. Waaw, nga xam ne yaa koy wéetal ci der bi, wéetal ko ci guddi yi, wéetal ko ci say jotaay yu wéet, ngir boo ci wéetalikoo ci mbooloo mi boo ko tuddee ñëpp yëg ko. Waa kay, kon day dellusiwaat ci turu Zikrullah. Maam bu ñu bañee xóotal lool ci ji ma tasaare baat bi, waaye doon na loo xam ne lii li tilim ci nit ki da koy raxas.
Waaw, bu ñu dégloo ci sa biir wax li nga tontu léegi, muy maanaam ni Zikrullah turu yàlla, wolofal ak xasida yi, daanaka loolu nga tënk. Waaye bu ñu demee ba ci biir yi nga xamante ni bari na ñoo xamante ni ñu ngi koy def di ci boole leneen loo xamante ni bokku ci, ndax ku nekk xam na ni Zikrullah dafa nekk lu doy waar, nit ku nekk ak ni nga koy déggee. Waaye bari na ñoo xamante ni fi mu toll nii dañ koy def di ci boole leneen loo xamante da cee bokkut. Waaw, muy ci mel ni kuy tëgg sabar ci biir ak ñi nga xamante ni Dañuy mel ni dañuy way jël ay, maa ngi jégalu, waaye du mel ni ay way Youssou Ndour ki ne laa ma ki yu kenn xamut daal di ko ciy boole. Loolu tamit bëgg naa nga wax ci.
Waa kay, loolu maam buñ ci indi ci ñaari côté lañ ciy waxee rek. Côté bu ci nekk it mën naa xóot lool. Waaw, ndax dañuy wax ne maanaam Iblis samp na ndëndam di tëgg ngir ñi bëgg àdduna mën koo wuy si. Waaye sëriñ bi it dégg nga yaa samini laaw inna jeewali Iblis isna dey toxoo bi yaawali, nga xam ne moom daan na ko tedd ki ci tund jeewal. Bu ko waxee daan na ko nag, bu ñu gis ne jëmm la daan, waaye pexe ya tax ñu naan seytaane moom la daan wëlbatiku. Léegi ci côté boobu mën naa koo rafetal, waaye ci beneen sens mën naa koo ñaawal. Waaw, su ma koy rafetal ni ma koy indee mooy nit ki bu fekkee ci ay tàccu nga koy woo sax ngir mu bàyyi saayir ñëw ci loo xam ne bu ci deewee dem àjjana, day jar nga koy tàccu ngir mu wuy si la. Ndax lépp loo gis xëy na sabar ñaawul, waaye jubluwaay ba moo ñaaw. Sans départ ci na nga ko jubloo, la nga ci jubloo def. Yaa ngi dégg wax ji, guitare ñaawul, mais xëy na jubluwaayu defin ba mooy ñaaw. Clavier ñaawul, xëy na jubluwaayu defin ba mooy ñaaw. Batterie ñaawul, waaye jubluwaayu defin ba moo ñaaw. Boo gisee ku tedd ki daan wax mag ñi woote leen, kum samp seexal la danaan la wooteel, bu nu wuysee wàcc nga maa ci des. Kon ndekete bu ñu wuysee moom mooy defar. Ni Yàlla defaree nit ki mu juddu, maam mu defar ko muy dox muy raam, mu defar ko muy dox di jàppandu, mu defar ko mu dem bay dox, dem bay daw, dem ba xam ne bu solul yére daa war a sol yére, bu solul tubéy daa war a sol tubéy, bu solul bu waaw lum bu solul dàll daa war a sol dàll. Te gisuñu benn yoon fu suñ borom jëlee loxoom def ko ci nit ki, waaye da koo bind boole ko lam ko booleel muy dox ba àgg ci yooyu. Defaruk sëriñ bi it noonu lay demee, ndax ko xam Siri Baye Fall démb am na melokaan ba mu amoon, am tolluwaay ba mu amoon ak ca la muy dox. Siri di dox te gisul fu sëriñ bi jëlee loxoom def ci moom muy sikkar, def ci moom ka ko daan xas léegi naan ko jëwrin, def ci moom ka ko daan ciipatu naan ko ñaanal ma, te gisul fenn fu ko sëriñ bi defee. Waaw, kon defaru ko sunu borom la sëriñ bi wëlbati def ko ci biir nit ki. Yaa ngi dégg, nga xam ne leen lu ci nekk na mu war a nekkee lay nekkee. Bi ci topp, ñi ciy woy di jël eeru àdduna yi, maanaam di ko dugal ci biir sikkar si, dañuy wax ne benn bis maa ngi teewlu sëriñ Koso Mbàkke, mu wax ne maanaam dafa am bis sëriñ Touba toog ci kër gu mag njaareem, am jëmm juy dox ci ginnaaw sàkket wi di woy woyu àdduna. Dégg nga, sëriñ bi déglu daaj bi, daaj bi, daaj bi xoromu lool. Mu woolu kenn ci mag ñi ne ko dama fàtte turu mag mi, waaye wax na tur bi, ne ko bàyyil xel daaj boobu kooku di jàng dey jub na lool, ñu jubbanti ko woy ko sama sang bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wépp woy wu neex rek ci moom la jëm, moom ci moom rek la jekk. Waaye nag defin bi fi ma jógee sànq lay ñëwaat, defin bi, ndax nag bu demee ba dëgg mënatuñ koo xàmme ak ay nar, kon dëgg jooju taxawul fa mu war a taxaw.
Waaw, mooy li may wax. Kon dañuy ñëw ci question bi. Léegi daa mel ne ñëwagoo ci de sëñ Bay, fii SBT la de, te di nga wax ndax mbokku Baye Fall yëpp a ngi lay suivre, ñëpp a ngi lay seetaan. Li question bi dëgg-dëgg dama bëgg nga ñëw ci au fond, ndax ñu xam ñi nga xamante ni, ndax bëri na ñoo xamante ni fi mu toll nii da ngay gis ku tëdd biir këram, gars yi di cant nga ne ñii dañ may tànqal, ñii dañuy way sikarunu. Waaye ñun njort naa ne waruñoo jëli leneen feneen, te sëñ Moussa Ka bind bàyyi fi, sëñ Mbay Jaxate bind bàyyi fi, kon ñun amuñu leneen lu ñuy uti ji feneen. Waaw, man loolu laa jàpp, loolu laa bëgg nga ñëw ci au fond.
Waa kay, damaa jàpp ne xëy na fi ma waxee dañ cee xaw a desee déggante, waaye man dama ko xóotal nag. Xëy na da nga bëgg ma tontu ko tout droit ci suuf, mooy anamu ñun war na noo am lu doy sëkk bu nu jéggaani. Yow foofu nga may xaar, waaye man dama dugg ci maanaam di ko tas ci leen lu ci nekk, maanaam lii ñu ñaawal mën naa baax ci biir, lii ñu baaxal mën naa ñaaw ci biir. Man foofu laa doon tas, comprendre nga? Waaw, waaye su ma ko bëggee andi daal ci tënk mooy li mat a wax moom wax na ko Balla Issa, kon jarta jéggaani. Li mat a def def na ko, jarta jéggaani. Te Moussa Ka, Mbay Jaxate, Samba Jaara, Mor Kayre doy nañ sëkk ci géej ñu taxaw ci ñoom. Kon Waaw, mën naa ñëwaat foofu comme fi nga bëgg maa mën ma tontoo fa fi mu ne, mën naa taxaw foofu, waaye man maa doon andi ni léeg-léeg ñu ñaawal mbir mu baax ci biir ngir jubluwaay bi, ndax dañuy wax ne kii naan sàngara sax boo bëggee mu bàyyi sàngara bul tam naan ko bàyyi ko di ko xas, ndax koo xas mu gis boppam te koo sës ci miir bi mu taxaw. Comprendre nga li nga mën a indi rek mooy ne kat bu jaree nga jëndal ko, Yàlla xam na jubluwaayu jëndal bi, waaye saa bu màndee nga wax ak moom ba mu jooy, yaa ngi ni màndi nga tam màndiwu ma, kon su ma sañoon nga bàyyi ko, yaa ngi dégg nangam nangam, bu yàggee da koy bàyyi, kon jëndal boobu amul njëriñ. Su ma ko indiwaatee ci biir laaj bi nga laaj, mën naa koo indi ci anamu nit ki jar na sax nga tegal ko ay clavier ne ko jëlal eeru Youssou Ndour bi sàngam nga wëlbati ko ci xasida bee sàngam, ndax kee Youssou Ndour lay déglu, air bi dina ko neex mu dégluwaale xasida gi, te xasida gi ku ko dégg sa yaram araamal safara. Est-ce que comprendre nga fi ma waxee? Maam foofu laay dugg man, waaye lépp mu ngi ci jubluwaayu ki koy def. Li ëpp solo mooy nañu xalaat lu ñu moom, xam ne kat ku dëkkmal Serigne Touba àdduna war a daw wut si la, waaye waratoo daw ko wuti. Waaw.
Waaw, loolu moom soññe la ngir maanaam loolu moo newoon question bi te tontu bi leer na yaakaar naa. Waaw, waaye mooy li may wax rek, ñun moom Sëñ Touba daa def lépp boole ñoo ay jëmm yoo xamante ni lépp lu nu bëgg mën nañ suñu kanam, mën nañu suñu ginnaaw. Kon bëgg noonu xam maanaam mbay yow bi biirum Zikrullah bi ci biir lan nga ci gis loolu métti ci biir cant yi, biir mbir yi xëccante micro beeg si sante beeg yooyu noonu, bëgg naa nga wax ci tuuti.
Waa kay, mooy li ma la wax léegi rek, xam nga gaa yi dañoo war a bàyyi xel bu baax li nu boole. Li nu boole maanaam nekkul ay yëfi àdduna, du yëfi kenn, yëfi suñ borom la. Te asamaan si rek Yàllaa ko bind teg ko fi mu ko teg, nga xam ne xool ko sax jarul buuxante, te leen la ci li Yàlla moom. Asamaan turu Yàlla bi nga xam ne bu xaree gémmiñu doomu aadama def ci làmmiñ mu koy tudd, moo tax leneen lépp da koy jëmmal rek. Kon gaa yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax li ñu bokk. Waaye it maa ngi lay bàyyil xel fi ñu romboon sànq, mën naa faa ñëwaat tuuti bala maa gën a xuus ci fi ngay waxee. Li tax mën naa faa ñëwaat mooy gis nga nit ki bu fekkee li ngay tudd Yàlla dëgg la ci yow, day génn ci yow iñaan. Bu fekkee dëgg la ci yow sell na, day génn ci yow soxor. Bu dee dëgg la ci yow sell na, day génn ci yow xatal. Maam saa su ne da ngay gën a yaatu yaatu, jëmmi yaatu yaa koy gën a yaatu, ndax ci biir yaatu suñ borom gi ci nga yaatu. Comprendre nga? Nga xam ne tey benn Sidi jàng ak benn Mbay jàng, benn Pape Faye jàng, benn Njoogu jàng, wala benn Seydou jàng, wala ku mën doon ci gaa yi. Maanaam bu Mbay jàngul, Mbay daa war a bég ci loolu ngir ñooñu ñu ngi tax moom muy noos ci suñ borom. Est-ce que dégg nga wax ji? Man gaa yi may àndal xam nañ loolu. Léeg-léeg ma dem ci barab boo xam ne damay gis ku mën a jàng, lu ma fa yóbbu ci xaalis dama koy jox, parce que li koy waral mooy maanaam damaa gis ne da koo teg ci yoon, te man su ma sañoon lépp day tegu ci yoon ngir ñu dund li ñuy dund. Ñi nga xam ne dunduñu li ñuy dund waruñ ñoo mën a jam di jaar ci Sidi, mbaa ñuy jaar ci Mbay Aba, mbaa ñuy jaar ci keneen ak keneen ak keneen.
Waaw, bëgg naa xam tamit maanaam ci biir loolu may ma question boobu ma la laaj, ma laajaat la ci li nga wax, maanaam est-ce que mës ngaa dem cant ñu siis la wala ñu def la lu la ci métti ci biir cant yi?
Waaw, loolu moom defe naa képp kuy tudd Yàlla, Yàlla dogal na ne wala ñi ëpp loolu arrivé na leen ci biir cant yi. Waaw, ñun moom xëy na liñ ciy dund, liñ ciy jànkoonteel bari na, bari na, waaye nag duñ ko jàpp. Li tax duñ ko jàpp mooy kenn ku ci ne mbubb mi nga jot rek, mi la jot ngay sol. Waaw, mbubb mi la jot daal ngay sol. Ñii nag sol nañ grand mbubb, ñii sol nañ xaftaan, ñii sol nañ turki, ñii sol nañ silettement. Waaw, te nag defe naa piis bi yaatu na, lu ci waaye sol rek mool ngay génnee.
Waaw, sa message bi ngay lancé gars yi, képp koo xamante ne rek mu ngi ci Zikrullah bi, ci message boo xamante ne mën nga koo jàllale ngir mu jëriñu ñun ñëpp daal.
Waaw, message bi daal dama koy tënk rek muy ñu gën a góorgóorlu ci set ak sellal, te xam ne ki yor li ëpp valeur ci àdduna, maanaam da ngaa war a ëpp personnalité ñëpp. Personnalité nag xëy na du ay mbubb, Du ay dàll, du ay oto, waaye mooy gëm sa bopp, set sellal ba ku la gis xam ne kii di dox Baay Faal la. Loolu daal maa ngi koy soñ ñëpp, ndax buñ ko defee xol dina set, taxawaay bi dina set, yéeneente jàmm dina am, ñu gën koo rafetal. Kenn ku ci nekk sa jëmmi moroom gën a la sa jëmmi bopp. Lépp mu ngi ci dëggu ak dëggal ak wóolu ku tedd ki.
Waaw, xam naa kon da ngay def sa dernier message, daal di tàggatoog mbokk taalibe yi, ndax daanaka li ñu amoon ci temps daanaka mat na. Nga tàggatoog mbokk taalibe yi ak képp koo xamante ne rek mi ngi seetaan seen télévision SBT Média TV rek.
Waa kay, waa SBT, maa ngi ñaan suñu borom dolli koo yëkkati, gën koo yaatal biir ak biti, ba li ngeen sumb lépp ci darajay weeru koor wi suñu borom mottali ko ci anam bu gën a jàppandi. Di santaat bu baax a baax kuréel gi ma sëriñ bi booleel may ànd ak ñoom, muy waa Jazbul Murid. Su ma limee day gudd, waaye maa ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm. Di siyaar bu baax kuréelu soppey Mbay Abaay it, di ñaanal jàmm, di bég lool ci sa jëmm ji yow it Sidi. Di sant sunu ñaari waajur yi, sunu bàyyi Samba ak sunu yaay Soxna Jee. Bàyyi woon kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaar samay soxna, bàyyiwuma kenn, na ñëpp am jàmm dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Mountakha Mbacké gën fee yàgg, sëñ Cheikh Fall jëmb gën fee yàgg. Waa kay sëñ Cheikh Bintu, sëñ Laat mu sëñ Moudou Ablaye it yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg yokk wér rek, sutura, ndam ak teraanga, dégg dégg taalibe, liggéey bu nangu, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar Xalil Baye Fall ma àndal li, bàyyiwuma kenn, barki borom Touba.
Jërëjëf. Kon mbokk, sunu mbokk internet yi nga xamante ni yéen a doon seetaan seen site internet SBT Média TV, di leen wax ni lii moo nekkoon seen émission ëttu Zikrullah. Tey ci ëtt bi ñu dalaloon ci sëñ Mbaye Baye Fall, di koo xamante ni day yëngu ci Zikrullah Baye Fall. Kon bu ko defee, mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, lii mooy seen émission ëttu Zikrullah. Leen wax képp koo xamante ni rek bëgg ngay jot yeneen émission ak yeneen waxtaan ak ay mbokk taalibe ñeneen, na nga abonné ci sunu page YouTube boobu noonu di SBT Média TV ak numéro boobu di daw ci suuf. Képp koo xamante ne rek bëgg nga ñu dalal la ci tamit, numéro baa ngi noonu di jàll. Boo ci jokkoo ak ñun rek, daanaka ñu dalal la, waxtaan ak yow ci mbir yi nga xamante ni mooy mbirum Zikrullah, ndax ëtt bi ku nekk mun na cee jaar. Bàyyiwuñu tijaan, bàyyiwuñu xaadar, bàyyiwuñu laayeen, bàyyiwuñu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci yoonu yàlla gi, yaa ngi ci yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee ñu jox leen beneen dig daje ak seen beneen invité ci seen émission ëttu Zikrullah. Jërëjëf borom Tuubaa.